Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Amaat mbégte ni ñu ko daan defee, dellusiwaat ci seen chaîne Malick Ndiaye TV, fas yéene waxtaanante ak yéen, fas yéene fàttalante. Ñi nga ñëpp xam nañ ko, dugg nañ nag ci weeru tedd, dugg nañ ci weeru yërmande, dugg nañ ci weeru njëggal, dugg nañ ci weeru jot sa bopp safara. Ndax weer la boo xam ne ñetti partie moom la composé, Yàlla teralee ñu ko. Kon ñu ngi leen di d'abord di baalu ñëpp àq, di leen baal àq. Yàlla noonu Yàlla boole jégal te nangul ñu suñu woor, nangul ñu suñuy jaamu bi jaay Seyduna Muhammad. Mbokk yi nag, ñu ne dugg nañ ci weeru tedd, weeru koor, dig weeru ngëneel comme ni ngeen ko xamee. Ndax weer wi ñetti partie moom la xaajoo: awalu rahma, awsatu maxfira, aaxiru itqum mina naar. Mu ne awalu rahma, 10 jours yu njëkk yi yërmande la. Mu ne 10 jours yi ci topp maxfira, njëggal la. Mu ne 10 jours yi ko tëj itqum mina naar, Yàlla mën na laa jotee njot ca safara. Maanaam boo waroon def erreur pour dem safara, Yàlla mën na laa jégal. Loolu ci nan lay amee? Gaa yi ñu ne ñu ngi ci weeru tedd, ñu ngi ci weeru teraanga. Weer wi nag, ni mu nekkee ñetti partie, noonu la nekkee ñetti weer yu toftalantoo. Ndax bul fàttee ni rajab la, shahbaan, ramadan. Rajab mooy weeru Yàlla, mooy weeru yonent bi. Shahbaan mooy weeru xeet bi, ramadan mooy weeru Yàlla. Looloo waral boo defee benn, Yàlla ne ma fay la fukk. Fukk yooyu mu la daan fay ci beneen weer, bu weeru koor jotee, moo tax ñu koy tuddee promotion, fukk yi day doon 20. Fukk yu mu lay fay fee, fii bu jotee day doon 20. Ñu ne nag weer wi, lan moo tax weer wi am ngëneel gu ñu dul tudd comme yeneen ngëneel, wala bu jotee rek nga yëg ni weeru koor ñëw na? Ñu ne parce que weer bi ci la Yàlla wàccee woon alxuraan, ci la Yàlla terale woon jaamam bi di yonent bi, indi alxuraan ba fan nahnu inna anzalna qur'anan. Yàlla ne ñun ñoo wàccee alxuraan, ñun ñoo jëlee alxuraan ca kaw lawhul mahfuz, ca àlliwa ga muy bindee, indi ko baytul izza. Foofu nag mën nañ fa def tuuti taxaw seetlu, ndax weeru koor ci lañu wàccee alxuraan ba pare nga dégg ñu ne alxuraan ci 23 ans la wàcc. Foofu il faut jor na ñun ñu leeral ko pour ñun ñi xam ko, ndax alxuraan dafa wàcce wa bi xaqi anzalnaahu wa bi xaqi nazal. Gis nga ñaari baat yi bokkul. Anzal mooy lu ñu dajale global mbooloo bi nii wàccee ko. Nazal mooy lu ñuy rocci par benn benn. Alxuraan dafa ne si dëgg anzal laa wàccee alxuraan ba baytul izza, mooy asamaanu ñaareel. Kon bi alxuraan pare, ci guddig laylatul xadri ci weeru koor ci la ko wàccee, mu tombeek weeru koor, tombeek guddig laylatul xadri, mu wàccee ko ba asamaanu ñaareel, bàyyi ko fa nag, tas ko nag, ne Jibril: pare naa ci alxuraan, sa waa ji lu mu soxla ci 23 ans dee ko ko nag léegi nasal nag di rocc aaya. Circonstance bi jot rek ñu wàccee benn aaya jox ko, circonstance bi jot rek ñu wàccee aaya jox ko. Moo tax ñu ne weer bi weeru yërmande la, weeru njëggal la, weeru jot sa bopp safara la, parce que si leen jëlee woon alxuraan lawhul mahfuz indi ko baytul izza. Alxuraan nag wax ci nag benn baat bu gàtt: yaa ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumu siyaam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Gaa ñi, la'allakum tattaqun boobu rek moo ñu si ñor. Alxuraan dafa ne: yaa ayyuhal ladina amanu, yéen ñi nga xam ne yéen a ma gëm, kutiba farataal naa ci yéen, aleykum lan Yàlla, siyaam woor, kama kutiba alal lazina min qablikum, comme ñi ma ko farataale woon ñi fi jiitu woon. Kon ndekete koor Yàlla wàcce woon na ko ci yeneen yonent yi, waaye nan la ñuy yeneen yonent yi ni ñu daan wooree, yeneen yonent yi nan lañ daan wooree ak Muhammad ni mu daan wooree bokkul. Loolu beneen émission dinañ ñëw ñu leeral leen yeneen yonent yi ni ñu daan wooree. Boo jàngee sax suratul Mariama, keroog ba yonent Yàlla Insa juddoo, yonent soxna Mariama dañ ko ne wooral, inni nazartu rahmaanu sawman fala nu kallima yawman insiya. Dañ ko ne wooral bisu woor bi tey, wooral, waaye woor bi doo woor wooru wax, da ngay noppi. Ñun nag woor bi dafa ànd ak noppi, dafa ànd ak tëj say bët, dafa ànd ak téye sa làmmiñ, dafa ànd ak fatt say nopp, dafa ànd ak jàngal Alxuraan, di déglu lu baax. Ndax ci weeru koor rek lañu war a defee loolu? Déedéet. Weer yi yëpp, weer yi yëpp da nga war a téye sa làmmiñ, weer yi yëpp da nga war a def lu baax, weer yi yëpp da nga war a dugg ci lu baax, weer yi yëpp da nga war a dimbalante. Lan moo tax tattaqun? Yàlla dafa ne koor li ma si bëgg rek mooy ngeen ragal ma. Loolu rek la si Yàlla jublu, jubluwu si leneen. Li mu si bëgg rek mooy tattaqun. Mu ne nag faman shahida minkumu shahra, képp ku fekkee ren ba déwén, Fal yasumu, na nga ko woor. Ñu ne Yàlla, am na ñuy feebar, am na ñuy nekk ci yoonu voyage, wala sax am na ñuy feebar tout court lañ ko wax. Mu ne faman shahida minkumu shahra falyasumhu. Waaye nag waman kaana maridan, képp koo xam ne dangaa feebar, feebar boo xam ne boo wooree, woor wi dalay indil jafe-jafe, maanaam comme ni ngeen ko xamee, docteur tere la ko, mbaa nga gis ni boo ko defee yëg nga ni yow sa yaram, même bu la ko docteur waxul, mais gis nga ni yow boo ko defee xam nga ni da ngay sonn, charia ne la teggi naa ko. Maridan ak kan? Yàlla ne du ma ci yem sax, aw ala safari, yow mi nga xam ne da ngay voyager voyage bu gàtt, maanaam yaa ngay war a dem Jolof wala nga war a dem ma Ndar, te da ngay dem dellusiwaat, te xam nga ni boo demee coono mën na laa dal, nangam ak nangam yooyu, yoon bi metti na, dara xew na fa. Yàlla ne la may naa la tey bul woor, demal ba dellu si. Moo tax mu ne aw ala safari, mu ne nag boo ko defee ba pare, fa idatin min ayamin uxra, na nga ko fay nag ci ay bis, na nga ko fay compter bis yi nga fa idatin, mu ne konteel ayaamin bis yooyu al uxra ci beneen jamono nga fay ko. Kon da nga koy fay, doo ko def comme ki nga xam ne dafa woor tey ko naan ndox. Kooku bu boobaa ñu ne da koy fayee ci 2 mois, moom la koy fayee 2 mois consécutifs, doo tëbal benn fan. Soo tëbalee benn fan, boo tëbalee benn fan rek, charia mu ne maanaam ku ameloon boru koor boo xam ne yaa ko tey naan ndox te dara dalu la, mbaa nga def luy dog sa koor te yaa ko tey, beneen émission dina ci ñëw yi tëj koor. Yàlla ne da ngay woor 2 mois nga fay ma ko. 2 mois bi noo koy fayee consécutif, doo tëbal benn fan. Soo wooroon un mois 29 jours nga ne da ngay noppalu, soo noppaloo un mois 29 jours yi yëpp da nga koy perte, da ngay reprendre à zéro. Gars yi, kon Yàlla defe naa ni moo ko waxoon, wa man yata'adda hududallah faqad zalama nafsahu. Fi ngeen xam ne moom laa leen yemale, bu ngeen ko yem rombee di ngeen di am problème. Ñu ne nag weer wi nag, ngëneelu weer wi dëgg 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 dëgg, ndax buñ ko xamoon dëgg ñun ñëpp jënd suñuy aljana. Ndax lu moo ko wax, dama leen préparer pour ngeen préparer seen bopp dem aljana. Waa ñun ñu ne ñun bugguñu préparation boobu, dafa am leneen lu ñu bëgg. Xam nga lan la Alxuraan wax na ko, waxoon naa la ko sa beneen émission bi. Fii ñu toll nag la gaa yi soxlaa nag, loolu mooy az-zakat, dimbali doomu aadama yi. Gaa yi mënoo woor yor sa ndogu bu baax, yor sa teraanga gu dul jeex, tiim kër goo xam ne xam nga ni tey amul lu mu ndogo. Man maa la ko wax, ak ku la ko mën a wax ne la am nga koor dalay nax. Képp koo xam ne am nga loo mën a dimbalee nit te xam ko laa wax, waxuma nga bañ koo xam ne nga dend ak sa mbokku jullit nga xam ne amul lu mu ndogoo tey, am na problème te war a xëy wooraat ak woor ni méttee, nga lekk ba jël di tuur ci mbalit ya te nga xam ko, charia nee na sa koor googu bougéwul mètre. Nañ waxante dëgg bu ñu naxante, sa koor googu bougéwul mètre, fi mu taxaw lay taxaw. Ñu ne nag nan ngay def? Ñu ne jëlal benn nga jox ko mu lekk, jëlal benn nga dimbali say mbokk jullit. Ndax koor gi li tax Yàlla ne bu leen lekk bu leen naan, saa yoo xëyee gis koo xam ne moom ci koor la dëkk, saa yoo xëyee gis koo xam ne ci koor la dëkk, est-ce que moo tey di woor? Déedéet, koor moo ko imposé boppam parce que moom amul lu mu lekk. Waaw, boo xëyee am problème loo lekk, xëy am problème loo ndékkee, xëy am problème loo reeree, waaye woor kay da ngay obligé rek nga nisar woor. Am na ñu bëri ñu ngi woor, loola leen tax di woor. Boo dajee ñoom ñu ne la damaa woor, fekk te woor bi jubluwuñ ci woor, liñ ci jublu mooy amuñu lu ñu lekk, waaye nañ ko continuer rek wooraale ko. Ñooñu Yàlla na nag bis 11 mois nga koy lekk, ma benn weer 12 mois la, benn weer ñaan naa la ko nga fàttali sa mbokk yi nga xam ne amuñu lu ñu lekk, nga fàttali sa mbokk yi nga xam ne amuñu lu ñu naan, nga fàttali sa mbokk yi nga xam ne bu ndogu jotee amuñu lu ñu ndogoo, amuñu lu ñoom loolu lañ dëkkee. Charia ne neen ngeen dimbalante seen biir. Kon doomu aadama yi koor a ngi noonu, loolu lu bari na mën nañ ko si jukki, waaye tuuti lañ ci jël rek. Beneen jamono ak beneen jotaay dinañ ñëwaat indiwaat yeneen ngëneel yi nga xam ne moo ne ci koor ak la ko yàq. Yàlla nañu Yàlla def dégg ak topp, Yàlla nañu Yàlla barkeel suñu koor gi, di baalu ñëpp nag ak wax dafa sew, léeg-léeg nga wax jam nit gaañ ko, waaye jàpp leen loolu lu ñuy waxee nu muy defee seen xol lay defe noonu suñu xol, ndax Alxuraan a mel noonu. Léeg-léeg ñun ñu wax fii loo xam ne dañ ciy gis suñu bopp. Kon Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.